Ginnaaw 4 weer ba mbas mi duggee ci sunu réew, gis nañ ne askanu Sénégal dañoo bàyyeeku ci ndogal yi nga xam ne nguur gi jëloon na ko ngir xeex jàngoro ji di corona, ci mel ni di sol ay masque, di respecter distance ak yi ñu mel. Naka noonu nguur gi jëlati na ay ndogal jëmale ko ci njàngum xale yi nga xam ne ñoo nekk ci classe examen yi, ni dañuy dellu ci classe yi 25 ci weeru juin. Laaj bi nag mooy ndax nguur gi jël na matuwaay yi war ngir élèves yooyu mën a dellu ci classe? Dékk nañu sunu micro askan wi ngir ñu wax ñu ci seen xalaat.
Ah, respecté wuñ ko parce que léegi dañuy wax feebar bi amul, parce que nguur gi lu mu ubbi buntu yi, nit ñi di wax ay ñàkk pexe la moo tax mu ubbi ko, affaire yo feebar bi amu fi. Mais c'est sûr feebar bi am na. Nit ñi ñoo ko mënul gëm rek, ay musuma kaa gis fii, musuma koo dégg, gisuma ku ko am, mais feebar bi am na. Su demee ba waa bitim réew di tëj, di def lu nekk te ñoo fi gën a bëgg liggéey, feebar bi am na. Ah, dañuy wax nguur gi kay moo ubbi lii affaire yi yoon, parce que nee na feebar bi su amoon nguur gi du ko ubbi, affaire yooyu noonu. Mais feebar bi moom c'est sûr am. Man moo gëm naa ne école yi dina ubbi. Su nekkee feebar bi wàññeeku na, dina ubbi. Su wàññeekuwul nag, ñu xam ne suñu arrangement la, ñun élèves yi, suñu arrangement la bu baax ñu toog suñu kër, parce que tey suñu jàngiwee am ku am feebar bi, ñu jël ko yóbbu ko suñu kër, affaire bi day gën a yokk.
Donc man li ma xalaat mooy, je pense que am na certains ñoo xamante ne mu ñu ne la maladie, mais bon, qui entend le nombre de morts, ñi dee ñëpp, war ngaa xam ne li am dëgg la quoi. Man ñun ñëpp nous devons respecter les mesures barrières. En plus buñ ko defee tamit dañuy aider suñu bopp, aider ñi ñu dëkkal. En plus lenn rek mooy la question que certaines personnes se posent: est-ce que xam nga ku feebar, est-ce que xam nga ku wër? Donc le secret médical moo normal, moo tax kenn xamul ku feebar ak kenn xamul kan moo wër, donc c'est normal. Mais man je me dis que une personne responsable moo war a xam ne lii lu am la, mu jàpp ne lu am la, mu nekk ci. Mais même bu nguur gi parewul, il doit s'apprêter à le faire. Jot na quoi, parce que les élèves ont appris une moitié de l'année, donc c'est normal qu'ils complètent an li des ci année bi. Man loolu laa ko jàpp.
Ah mais corona bi moom métti na trop, wax dëgg Yàlla. Dañ ko dund ba sonn. Man mii di wax ak yow nii, ainsi bi maa yor asma quoi, mais takka masque mi tamit mooy loolu, dama naan takk dëgg Yàlla, mais ainsi bi moom su ma gisee police laay takk, su ma gisul police du ma takk, parce que asma laa yor te bu ma takkee masque bi mën na ma indil problème, xam nga moo tax rek, mais du dara. Mais corona bi métti na trop, ainsi bi moom buñ sañoon laal, parce que man maa ngi masque, mais ainsi bi comme lu ma la wax rek mooy loolu, masque bi moom dama koy teg nii rek. Jàpp nañ ma si ay yoon yoon may fay, wax dëgg Yàlla dañ ma si jàpp ay yoon yoon, mais wax dëgg Yàlla métti na moom.
Léegi yow xalaat nga ni nit ñi war nañoo dellu comme ni ñu meloon avant, di respecter mesures yi comme avant, fii ak feebar bi di fi jóge? Est-ce que nekkul loolu moo war?
Nit ñi moom ins bi dañ def ba sonn, feebar bi kenn bëggul feebar, dund dund ku ne bëgg nga jàmm, kenn bëggut a feebar. Ins bi koo gis rek dafa def ba së, wër na Yàlla dafa métti trop. Ins bi nit ñi def nañ lun man, ñu takkul masque sax seen li, mais comme lu ma la ko expliqué rek, mais dafa métti quoi, dafa métti, corona bi dafa métti trop sax. Ah waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla nguur gi moom gars yi war nañu bàyyi ñu jàngi. Même ñun ñi di liggéey gis nga mooy loolu, gisuñ client, gisuñ ñu dara, parce que xale yi jigéen koo wax mu ne daa corona, gars yi nangu ñu jéem, loolu yëpp corona bi moo ko waral. Te mënoo corona bi moom tur la fi rek, te mënoo am lu la si leer. Ainsi moom bu ñu sañoon ku ne nekk sax la nga nekkoon lépp fi jeex benn yoon, xam nga nit ñi tamit lu may fii 3 mois mooy loolu. Ñun dañuy xëy soo ba ngoon soxee ko sax doo ko def, mooy loolu lépp corona bi moo ko téye. Nga daan xëy di jaay naaj, ñoo ngi nii laay métti na trop.
Waaw, dama yaakaar ni maanaam bàyyeeku bàyyeeku la rek sénégalais yi. Loolu moom yaakaar naa bàkkee nañ ñu ko ñun ñëpp, ndax au début yaakaar naa bi affaire yi doog a commencé, 10 personnes yoo romb rek, neuf personnes yëpp dañuy takk masque, kenn moo ko dul takk. Fi mu ne nag ça fait le contraire, léegi 10 personnes yoo romb moo ciy takk masque, ñi des ñëpp kenn du ci takk masque. Te loolu yaakaar naa warut a mën am, ndax feebar boo xëy ne dañ la ko wax te gisagoo leneen lu loo xëy ne nuróowut ak moom, da nga war a gëm ni lii am na ba kere nga gis loo xëy ni mooy tax nga bàyyeeku pour man.
Léegi yow si sa xalaat bu gàtt, lan moo tax sénégalais yi gëmatuñ feebar boobu nga xam ne mooy corona bi?
Non, loolu moom suñu njiit yi laa koy ñoom laay wax. Boo leen jiitee di wax ak ñoom tout le temps, da nga leen wax loo xëy saa su nekk dañ ciy teg seen bët. Sénégal nag yaakaar naa fi mu toll dañ leen gëmatul ñoom. Moo tax yaakaar naa ñoom bu ñu waroon a mel ni ñu war a mel, kilifa bu waxee rek ñëpp war nañ koo gëm. Mais duñ demee nag ba kilifa bu waxee Sénégal taxaw ni loolu amut, man loolu dina ma jaaxal. Feebar boo xëy ni yow boo tegee sa loxo teg ko ci ba pare nga taxaw ni am, man loolu daal jaaxal. Li ma mën a wax daal mooy ci njiit yi daal ñoom la seen communication nañ ko seetaat bu baax, xam ni ñuy wax ak sénégalais pour noonu rek. Bu ñu ko deful, yaakaar naa feebar bi dina gën a law ba jaaxal ñëpp, te loolu moom ñaanaluñ ko.
Dëgg la sëñ bi, gisoon nañ ne fan yee si ginnaaw le deux nguur gi dafa waxoon li nga xamante ne bi dañu nekk si classe examen yi dañuy dellu si classe yi. Gis nañ ne loolu mujjuwul antu. Léegi démb ñu xëy ñu ne le 25 incha allah ñi nga xam ne dañu nekk ci classe examen yi dañu war a dellu si classe yi. Xalaat bu gàtt, est-ce que nguur gi pare na pour que élèves yooyu mën a dellu si classe yi def seeni cours?
Non, man loolu gëwuma ni ñoom pare na, pare wuñ. Yaakaar naa dañuy toppandoo rek ci li ma gis, ndax li naan bu xiinee France taw Sénégal, loolu moom dañ koy gis. Mais ku gis instant bi xam ni pare wuñ, ndax Sénégal dañoo nekk ci période hivernage. Fi mu toll hivernage mi ngi tàmbali, am na école yoo bari yoo xëy ni fi ne bu tawee kenn du fa dugg. Kon yow boo ñëwee ni le 25 juin da nga war a ubbiwaat école ci Sénégal, nekk dëkk boo xëy ni dëkk bu bari ndox la, bu xësee taw kenn dootul génn aw fenn, nga bëgg a ubbi école, yaakaar naa tamit dañ koy def rek, mais daa am dañuy sonalaat élèves, ndax état bi war na mën a xool tamit maam qualité élèves yi moo ko war a gën a ñoral ay année blanche. Pour moom moo def année blanche bu ëllëg xale yi jàng am niveau bu baax, moo war a gën tey mu taxaw fii ba le 25 nga bëgg a ubbi école. Man loolu d'accord ma ci.
Sëñ bi, ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi leen jaajëfal bu baax.